Taw ba nee na saraax. Tribune yéen kaay ne ma di yàqal Benno Bokk Yaakaar. Moom tawu démb bii daal dinay andi ab mbënd goo xam ni maar day taali diggante Ndakaaru, Thiès, Kër Massar. Taw ba nag daal dinay yàq lépp loo xam ne tegoon nañu ko. Amit yaakaar ne mbënd du am ren. Démb nag ci réewum Sénégal, yéen kaay bi dee média bi ne ma am nay retard yu bëri yoo xam ne am na ci bërëbu liggéeyukaay yi. Bari na ñoo xam ne it mënuñoo génn seen kër ba faf liggéey. Ndox mu bari rek, yoon ya daal di tëj, commerce yi amoon ni ki démb daal di ralentir lool. Nguurug Sénégal nag yorul woon démb ni kii gëtëm ngir mën a nag jooy la nga xam ni daal dinay am démb ni kii dégâts. Mu mel ni liggéeyu taf yëngal gi nga xam ne am nañ ko Sénégalais yi gannaaw ba nawet ba jeexee daaw ak ren, ñuy waxi milliards yoo xam ne def nañ ko ci mbënd mi. France daal di xiddeem, woto yaa ngay tëmb fële, ay autoroute di màbb, gaa yi mel ni ñu dëkk ci dex nag. Bu dul naxee mbaay, Tribune yéene kaay ne ma lu muy nuru 766 milliards nee ñu leen ci def, naax saay na fu mu jaar. Tribune yéene kaay ne ma même asamaan si laa la wax bu bokkoon ci élection yi wote wul Benno Bokk Yaakaar. Direct News daal dina ma démb kay la leen dal seddul. Mbënd daal di am ci digg campagne électorale bi. Yéene kaay bi nataale ko ak xale yoo xam ne ñu ngi ci ndox mi mu paase leen ci oom, ña nga yor ci siwo, ñeneen ñaa nga yéeg ci bidon, yori bant, mel ni ku nekk ciy gaal di joow. Yéene kaay Pape Jogay Fay bi ne ma Ndakaaroog banlieue moom daal dina yàqu yaxeet. Lépp luy digge te Omar Gueye defoon ko daal dinay tàbbi suuf. Sunu 10 milliards ak benn yi nga xam ne génnee woon nañ ko ci gaf ak nguur gi jagleel ko inondation yi mu anamu. Ndax nag ku mënta liggéey ba taw bi bu tawee du bàyyi benn trace, kookee yeyoon na suñu carte. Vox Populi ne loo ci mënti dégg jàppal ni ki démb daal dinay andi dégâts. Moom inondation bi daal dina muur campagne électorale bi. Lu toll ci 854 millimètre ci ndox daal dinay wàcc ci Ndakaaru démb. Ndakaaru jël Jóob Sangomar ak banlieue am benn décor moom moo fa am. Quartier yu bari yoo xam ni fees nañu dell, ay kër yoo xam ni daal dinañuy fees, ay woto yoo xam ni ña ngay tëmb ca ndox ma, embouteillage yoo xam ni maar day taali ni ki démb. Bari na ci doomu Ndakaaru yoo xam ni génn ñu liggéey. Autoroute Seydina Limamou Laye moom benn pàcc baa nërmeelu. Sud Quotidien daal di may xamal ni taw bu njëkk boo xam ni foor na lool moo am ni ki démb ci Ndakaaru. Banlieue ba nag daal di fees dell, ay njaboot di génn di wër nag fan la ñuy wow lu jee mbaaw ndex su ndaw sa fa nekk daal di fees ba daal di déborder. Ci Kër Massar, autopont bi ñu inauguré barki démboo Njaay moo daal di fees. Source a daal di may xamal ne démb kay mbënd mi daal dinay jural askanu Sénégal lu ne. Ña nga xam ne nag ñoo jëloon teer ba dund nan maar day taali, ndax nag teer baa paan, ñu taxaw ca bitti tooy xepp seeni biye tooy. Dara nag jëluñu ko ci matuwaay ngir bu taw amee ñay xaar teer ba mën a taxaw fu wow. Yéeni kaay bi dama pàccub autoroute ba nga xam ne daal dinay nërmeelu. Lu njiit njaag nag du ñenn ñu dul ñay liggéey BRT ba doon defal réseau d'assainissement bu Grand Yoff. Ñay liggéey taliba it am nañ cag pàcc, ndax nag sëq ba doyul, moo taxit ndox ma ba mu ñëwee dafa màbbal taliba. Yéene kaay bi ne ma CRBC, ONAS ak direction de l'environnement ñoom ñëpp bokk mbir mi. Bu tuuma amee, yéene kaay bi ne ma ñoom lañ koy sànni. L'info yéene kaay ne ma Ndakaaru ak banlieue daal fees na ni ki démb. Yéene kaay bi ne ma te moonte day loo ci xamul, taw bi ci boppam dafa jeexagul. L'exclusive yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany day def nag botam xuus ci biir ndox mi nag jàll ngir waxtaan ak askan wu Kër Massar. Moom jiital Gëm Sa Bopp jébbal na leen koppar gu takku ngir jàppaleen ci mbënd mi daar daar. Tribune yéene kaay ne ma Bougane kay ni ki démb dafa soppeeku sapeur pompier, daal di dem ca Kër Massar taxawu leen, daal di xam le ni nag ña nga xam ne ñoom lañ dénkoon ñu liggéey Kër Massar balu ni mel du fi amati, war nañ leen juger ngir haute trahison. Waa Grand Place ne ma Bougane kay daal dinay xam le ni ab plainte internationale lay jébbal président Macky Sall. Lu toll ci 30 milliards daal dina koy dugal nee na ci Kër Massar googee. Terewul Kër Massar daal dinay xuus. Ma ni la Bougane ay bot la def dugg ci ndox mi di wax ak askan wi, di sàkku it ñu andi ay gindi ci milliards yooyee fun ko dugal. Yéene kaay bi ne ma mbaa duñ ko fal ambassadeur des inondations waxtuy campagne, ndax lu mu metti metti day xuus ci ndox mi jàll. Moom président bu Gëm Sa Bopp nag yóbbu na combat bi bitim réew ngir wili pande fa président Macky Sall mi nga xam ne nee na day dugal milliards te teewul Sénégal a ngi lóor. Le mandat yéene kaay ne ma Bougane bu mer futtu yërëm askanu réewum Sénégal, rawatina bu Kër Massar la ñu gis ni ki démb. Réew mi ko di daal di may xamal ne loo ci mënti dégg ni ki démb moom mbënd bi day moo muur campagne bi. 24 heures yéene kaay ne ma moom président Macky Sall day dañ koo tëj ci boor bii, tëj ko ci boor bee. Ànd Sàmm Jikko Yi ci yéene kaay bi ne woteel ko musiba naaru laay la. Mimi Touré ci Vox Populi daal di xamle ni loo ci mënti dégg it moom président Macky Sall day moo gën ci doomu Casamance, ndax nag li gaa yi tële woon daal di xeex coow li nga xam ne amoon na fi di ay wi, moom président Macky Sall moo ko matale, andi jàmm ci Casamance di leen taxawu. Yéene kaay bi ne ma teloo ci mënti dégg it gaayam yaa ngi doxal, ndax Aminata Ngiraan daal dinay bàyyi Karim Meïssa Wade dem fekki Antoine Félix Diome. Tribune yéene kaay daal di may xamal ni it Gallo Sow daal dinay fekki parti RV dëgg moo wóor bu Pape Modou Fall. Moom Gallo Sow ne jàppale président Macky Sall rek, taxawu président Macky Sall ngir mu am ndam, waaye tam daal di ñaax Pape Modou Fall mu daal di gestu gone yi nga xam ne topp nan ma defu ndiiraan, ñu daal di amu xëy ci réew mi, ndax loo ci mënti dégg it metti na. L'exclusive yéene kaay ne ma ca Sangalkam moom ak zone yo ko wër, ñoom ña nga xam ne ñoo fay nitug diine yi, waaye tam kilifa yi di imaam yi ak yeneen, fas nañu yéene woteel président Macky Sall ci ndaje boo xam ni amal nañ ko ak ministre.
Omar Gueye lañ ko xamle ni lu ëpp 60% boo jël ndam la Benno Bokk Yaakaar dana ko am ca Kër Massar. Ñoom chef de village ya, imam yaak ulema ya daal di fas yéene nag ànd ak président Macky Sall ci élection législative yi ngir moom Sall ngaari lam tooro mu am majorité ci Assemblée nationale. Booba L'Exclusive ne ma mesee nga yëngal. Le Vrai Journal ne en tout cas président Macky Sall moom xelam dalul ci yile élection. Le Quotidien ne ma Ousmane Sonko day ma nga jëm Matam, waaye ña nga ko fa tegal ndëgg sërëx. Farba Ngom nag di sàkku ci askan wi ñu toog seeni kër, duñu teetu Ousmane Sonko, waaye Yewwi Askan Wi mel ni ku naan waxi dof. L'Évidence yéeni kaay ne ma Papa Diop ma ngay tëñ-tëñal président Macky Sall ca Kédougou ak ca Matam ak ca Kolda. Yéeni kaay bi ne ma boobee ca Géejawaay, El Hadji Ahmed Aïdara xelam dal na fa de, ma nga jàppee Aliou Sall nag ne kuy wax nag ay waxu ku daanu si saret, waxi xale daal. Yéeni kaay bi ne ma Souleymane Ndiaye, directeur des infrastructures aéroportuaires, ma ngay xamle ni Benno Bokk Yaakaar kenn mënu koo tere am ndam ca Goudomp, ndax nag ñay wax ngir séparer, di wax nag ay discours yoo xam ni xaajaleeg féewalee ko tax a jóg, ñooñee nañu nuppi ndax ndam la Benno Bokk Yaakaar la jëm. Dakar Times ne en tout cas balaa ngeen di voté, kaay ma xamal leen nag député yi boo leen leen voté lee ba nuppi lu ñuy lekk ci yéen. 130 million député yi lekk nañ ko diggante 2017 jàpp 2022. Lu toll ci 12 million ñu daal di koy jël ci carburant, 59 million ñu am ko ci salaire, 40 million ñu daal di koy jëndee seen woto yi. Benn député bu opposition wala it benn bu majorité bi sàkkuwul nag ñu daal di def rapport bu finance bi ngir yépp leer. 100 milliards député yi lekk nañ ko 2017 jàpp 2022, ku ci nekk lekk nga 130 million. Député Sénégal loo ci mënti dégg moo gën a cher ci dénduk Afrique. Tribune yéen kaay ne ma dikkaatal ci faatu Idrissa Goudiaby. Autopsie bi xamle na ni bal ci boppam lañ ko daal di faatee. Libération yéen kaay ne ma François Mancabou it nee ñu bopp baa amoon ay jafe-jafe, te it ñamu bokkaloon cellule ba dëggal nañu mbëkku ga. Le Soleil yéen kaay ne ma Dakar Dem Dikk dalloo na 33 bus. Tribune yéen kaay ne ma retraité yu Dakar Dem Dikk yi ña ngay sàkku kër ga jox leen 40 million ak juróom ñett yu mu leen yoreel. Réew mi ko di ne ma kaay tey tus baa ngi ci man. Benn étudiant la ñu jàpp ca Fann Ok, daal di koy yóbbu lu toll ci 3 fan, sàkku koo sàkku ba maar day taali, daal di koy bàyyi. Tribune yéene kaay ne ma waaye ko xam ni malaakal mawti mi ngi jonkan suñu tànk day di nga xam li ngay def. Taximan bii da doon xuloog borom cek-cek bi, borom cek-cek bi daal di koy dóor mu daal di daanu. Ndeke taximan ba foofu la jaaree ñàkk bakkanam ca dóor wa. Moo taxi taximan yi nee nañ jeudi sans taxi la ñuy décréter. Lu ci mënti am mbokk yi, nañuy ñaan jàmm.